Du su ñëwaatee ci cabinet bi, dafa mel ni am na li ngeen di xaar. Est-ce que boo leen ko amut, kon loolu du yëngal sëy bi? Kon su ma ko mun a waxee loolu, diggante APRC ak NPP.
Déedéet, du ma wax ne ci wàllu place ñun amuñ ci doole. Wax naa ci, waxoon naa
ci yaakaar bi li ngeen wax, am ngeen ni doon xaar ci cabinet bi, gisagu leen loolu, waaye jàpp nga ne am na leneen li mun a am ci loolu tamit, am na li ngeen expect, donte ne xëj na waxalu leen ko. Waaye bu loolu bu amul, est-ce que du indi rëkk-rëkk ci diggante bi, ci lëkkaloo bu am?
Ah, pour wax la dëgg, séntu naa ko ci. Du ma toog pour wax wax bu neex, di jéem a dugal loo xam ne ci noppi nit ñi ak si xeli nit ñi loo xam ne dafa uute. Ngir nit ki suy séntu dara am ci yaakaar, su ko amul dina am lu mu def ci moom. Loolu moom ci bindi ni doomi aadama la. Comme li nit ki yaakaar fekk amu ko, dañoo ne yaakaar tas na. Lii lañ cey séntu, te fu yaakaar tasee rek xol lay yaaxa. Loolu moom du nekk ñëpp, waaye ñenn ñi foofu la ñoo toll. Moo tax place yooyu ba tey séntu la, yaakaar la, lan la sax xamaguñ. Loolu nguur mooy tànn, gis ne lii la doyloo, lii la ñoo dox jëm. Ci wax ci gannaaw ñu ngi wax ne liñ séntu woon bañ lim ay ministre yi. Waaw, ne rumo si luñ wax.
ku mel ni Ministre Jobe sax ku fa nekk right now, ñu ngi ko link ak APRC, loolu tamit.
Waaw, nekkoon na fa, waa jamono bi kenn du mun a ne APRC la. Soo duggee ci waa APRC ko ci laaj xamuñ ko. Kon ne APRC la, loolu dañoo wax dëgg, bokkul ci executive, amul place, te gisuñ ko fenn ci jotaay APRC.
Bu méttee daal depuis 27 ba léegi yënguwut ci.
Gisuñ ko. Kenn du mun a ne APRC la. Tey soo waxoon Honorable Musa Amul Ñaasi, kenn du werante ne APRC la. Yor na place, gis nañ mu nu moo yëngatoo ci APRC, di wax ci turi parti bi, kenn du ko werante. Waaye Jobe nekkoon na APRC, mun naa nekk sympathizer. Sympathizer nag li ci ëpp du feeñ, dafa wane cofelam, mbugeelam ci parti bi, xëy na am na fu mu taxaw di dimbale parti bi. Kooku ak ki bokk ci parti bi nekkul benn.
Waaye ku mel ni minister of information tam seen doom la woon.
Mooy li ma laa wax, moo tax bi nga waxee Sidi Ndiaye, ma ne ñi doon doomi APRC bari na.
Current minister of information.
Even local government and lands.
Waaw, local government.
Aba Sanyang ci boppam APRC la.
doomi
You know, ak ñeneen ak ñeneen, even minister of defense doomi APRC la. Ci benn anam da nga ko mën a séentoo foofu. Moo tax ma ne la ñu jaarutoon APRC bari na. Suñ bëggee seet ne démba ku ci bokkoon du bokka tey, ah, kon ñu ñoo xañ dafa
Waaye yow
Kon xaaral foofu nga baal ma.
Ñëwee ci yooyu yëpp, ndax ñii war ñoo doyal?
Non, foofu laay wax ci li mu wax ne nag, because foofu de dafa leeral foofu point. Bu fekkee ci li ñuy xaar buñ ko amut, mun naa indi leneen diggante APRC ak NPP. Loolu tamit foog kon foog président Barrow sooraale ko, loolu nga bëgg a wax.
Xam nga, foog ñu waxante dëgga te foog ñu nangu lii dëgga. Man dama dee faral di wax ne fii kenn moomut kenn. Feyuñ kenn weer bu dee, te ku nekk benn kartang am. Loolu mooy politique yi réew mi fii. Soo déggee ma ne kon kenn moomut kenn, ma joxe misaal. Réew bu mel ni Australia, ku nekk da nga war a bindu, nga am karta pour sànni. Soo tolloo ci atam. Su sànni jotee, soo sànniwul, dafa am liñ laa li ñoo teg sa ndodd nga fay ko.
Egypte tamit loolu la.
You pay a fine. Ñun suñu réew nag tolluwut foofu. Nit ki moom moom boppam mooy tànn lan la bëgga. Su ko neexee def, su ko neexee du ko def. Moo tax ma ne kenn moomut kenn. Luwaa tënkut kenn ne par force wala forcé da nga ko war a def. Foofu lay waxee. APRC dëgg la, ñun ñoo ko jiite, waaye moomuñ nit ñi. Nit ñi dafa am luñ bugga. Gis nga ku yëngatu ci dara di ci sonna, am na lim bugga. Kiy liggéey dafa am jubluwaay bu tax muy liggéey ak di séntu fay. Kenn du liggéey ba weer dee ah soxlu ma xaalis bi. Kooku am na ci lum toog.
Ndax consultation am na diggante yéen ak président ci cabinet bu ees bi, APRC as a party?
As a party, déedéet. Xëy na suñ njiiti parti di Right Honorable Fabakary Tombong Jatta dafa jokkoo ak président lu bari, li moo dogal ak li moo def jokkoo am na ci, waaye ndax bokk na ci ñu jël dogal boobu, aw ma ci lu
So pa Tombong joxu leen benn update ne xëy na président bi mun ngi leen di sóoraale xëy na ci yi des Wala yuy ñëw?
Waaw. Waaw, am nañ xibaar boobu. Loolu du rek Tombong, even ñoo am ne jege nañ président, ñu nekk ci parti NPP, wax nañ ñu ne ay place mu ngi ñëw. Waaye ba tey joxe la. Tey mun naa fas yéene ne lii lay def, ëllëg mun naa soppi xalaat boobu ci li am ak leneen ak leneen. Ay mbir yu bari dafa isi wecceeku. Comme lu Olof di wax rek, soppee koo gën a gaaw.
Léegi du yow bi nga fësalee, nga taxaw nga ne yow balaa parti bi di wax, du toog na mu ne moom dina ànd ak président Barrow jàppale ko ba mu win élection bi. Nga def loolu depuis boobu bi nga ko déclaré ak tey, boobu la ñu bari jàpp ne di buñ xamoon xam ak du mi wutee na, soppaleku na ak yu mel noonu. Du léegi moom intérêt bi lay topp. Ndax yow li taxoon nga jël décision boobu, gis nga ko, nga jàpp nga defoon nga di right decision depuis boobu ak léegi fu ñu toll, ndax foog nga ne li taxoon nga gis wala yaakaar bi nga amoon ci président bi ba nga fiir ne waroon nga ko jàppale ak doxalinam, gis nga ko ci depuis boobu ba léegi?
Waaw, wax la dëgga, Loolu man gis naa ko, te benn jubluwaay laa ci amee woon, mooy naa taxaw jàppale ko ba mu win election. Te loolu foog naa ne àddina yëpp mun nañ maa seede ne béy naa waar boobu, loolu moom liggéey naa ko. Loolu ci gàttal, bu président amee ndam, dem nañ ndokkale ko State House, suñ executive bi moom ci boppam wax na suma mbir ci ñëpp ñu fa teewoon, dégg na li mu wax ci man ne he's a good politician, liggéeykat la, maa moom dañ daan waxtaan lu bari, moom leeral na loolu. Kon loolu sant Yàlla moom bi mu ko seedee ne man suma waar béy naa ko, def naa li ma war.
Moom waaram bi, Waaram bi moom.
am na ndam. Diggante wuñ dara.
Non, du diggante bi, ci doxalin, parce que tamit décision boobu boo koy def.
Gars yi nee na dañ la compal de.
Jékki-jékki loo rek.
Xaalis.
Exact, yooyu yëpp wax na, waaw, yooyu.
Non, xam nga Gambian si ñoo ko wax.
Waaw, yooyu
Man ñu bari sax ba tey dañ ma koy wax ne ma ne inviteal sa waa ji mu ngeen toogaat ngeen waxtaan. Duudu Ja mi ngeen doon waxal, ma ne leen ne ah, benn Duudu bi la. Ñu ne ma Duudu lekk na ba suur.
Exactly, ñoo dafa Waaw.
Ñu ne ma Duudu moom kakataar la léegi. Waaw.
Loolu si gis-gisi nit ñi la. Démb fi ma waxee, li ma ne amul dara li ma wax loo xam ne réccu naa ko.
Waaw, Duudu, toog nga fi nga ne président bi dafa tëlee, munut.
Waaw.
Doxalin bi.
Waaw. Ki tële moo la ne kaay ñu bokk a liggéey. Léegi ma ne yow soo waxee ne doo ci bokka, ndax bugga nga yokkute? Nit ki bañut ne moom mun naa def lépp. Su munoon lépp du wax nit ñi ne kaay leen ñu bokka, te du APRC rek la wax, réew mi ñëpp la wax. Képp koo xam ne réew mi ñor na la, kaay ñu bokka ñu ànd liggéey. Moo tax ñu gis alliance boo xam ne musu fee am. Suñ waxantee dëgg, dafa ibi bunta, ibi palanteer. Ba ci ay waxinam mu ngi koo wax, ñun ñëpp nañ bokka ñu liggéey réew mi. Léegi yow doomi réew nga, yow kenn amuloo sax yoon bi wala opportunité bi pour nga def ko, demal bokka ci liggéey. Loolu lañ gis. Waaye pour wax la ne nangutoo amut ne soo liggéey nangam lii lañ laa jox. Gis nga nit ñi li ñoo laam-laame, dama ko dee dégg lu bari ne dañ ma jox ay million, lu nekk ñu ngi ko lim. Bés toog naa place, am ku ma oo, ko am ne suñ parti la nekk. Mu ne ma suma liggéeykaay laa nekk, maa ngi waxtaan ak ay nit fii. Kenn si ñoom sax mu ne ma UDP la nekk. Mu ne dañ la jox 7 million dalasi, te man sa waay laa. Naka ngay amee 7 million ba tey man maa ngi toog fii di sonn? 7 million boobu sax lu mu bon bon nga jëndal ma ci moto. Daf ko defoon sa speaker. Ma ne ko kon amin, man naka lay amee 7 million te ba tey maa ngi luwaas? Kon man aw ma fayda di. Su ma amoon 7 million tey, ñu may ma ko, dina am suma këri bopp. Waaye ba tey maa ngi luwaas, pare ñu jox ma 7 million, ma ne kon man aw ma fayda.
Ak oto bu ees.
Waaw.
Waaw, boobu affaire la.
Ban moto bu ees?
Ah, loolu la gars yi wax.
Ah waaw, gars yi, man moto bu ñoo wax, man gisuma moto boobu. Xëj na ñeneen Ñeneen ñi sticker bu ma def suma moto.
Président Barrow joxul la moto.
Lii mooy lu yéem ñu bari. Ñeneen ñi wax nañ ma sa élection jeex na, génneel sticker yi. Ma ne man politicien la. Te li tax ma def sticker suma moto tey dinaa ko leeral. Ni ma mel si dëkk bi, sant Yàlla. Ñu bari ba tey ñu ngi wër Dudu Jah. Te suma moto tey mun naa ne ñëpp dañ ko xàmmee ngir mandarga bu fa nekk. Parew ma pour nëbbu kenn. Bugga naa feeñ fu nekk, bugga naa jëflante ak nit ñi. Moo tax mandarga boobu ma bàyyi ko fa. Sticker yooyu man rek maa ko am. Keneen koo ko gisee maa ko ko jox. Ngir ki ko defar, man maa tànn li ma bugga, won ko ne defaral ma nangam. Man maa am sticker yooyu. Moo tax ku ko gis rek dañoo ne lii moto Dudu Jah la. Su ma bëggoon a nëbbu, damaa génne sticker di laaxwante nit ñi si dëkk bi.
Alright, léegi ñu Fine, ñu jeexal ci affaire cabinet bi, ñu di dem ci leneen, parce que bëggoon nañu wax ci yu bari.
waaye man maa bugg a feeñ fu
Léegi ci cabinet bi, bu fi jeexal, balaa ñu doon dem, Gambien si yu bari ñu wax ne cabinet bi daal doyal nañ ci ñoom, seen taxawaay doyun leen. Léegi ñu am beneen team. Est-ce que mun ngaa xool ñii, comme wax ne nga am nga ci yaakaar, ñu gis ne ñii mun nañoo def li tax xëj na Gambien si nañ am beneen gis-gis ci ñoom, xëj na sax ñu ne ñu gis ne xëj na mun nañoo nekk ay winning team ak président bi, ndax loolu war nañoo mun a xaar ci ñu cabinet bi pour jeexal foofu?
Waaw, Amadou, wax naa ci gannaaw ne cabinet bi c'est good cabinet. Man awma si benn ñaari xel, waaye dama bugg a Gambien bi mu xam lan mooy liggéey ministre. Man ma ne mooy liggéey bu gën a yomba ci réew mi fii. Nekk ministre moo gën a yomb. Soxlut masters, soxlut PhD, soxlut ne diw borom xam-xam la. Baax na nga am loolu, yokkute la ci place bi ak yow ni nga doxalee. Waaye nekk ministre lim soxla, lu ñoo wax mooy leadership skills and qualities, mooy njiit bi nga xam ne am na man-man bi ak doxalin bi. Ngir ministre bi dafa am all the support staff, ñëpp ñi nga soxla pour ñu jàppale la nga liggéey, foofu nga ko fekk. Lu dul yow nga ñëw ne bugga naa wecci Dudu ma isi keneen.
Dudu, are you not defending a single out someone outside there?
No.
Ku mel ni Docteur Sabally mi nga xam ne Coow li ci moom la bëri.
Déedéet. Dinaa ñëw leeral ko. Moo tax ma ne la liggéey ministre moo gën a yomba ci réew mi fii. Liggéey yëpp fu ko nit ñi aj àggut foofu. Am nga all the support staff li nga soxla.
Pour mu dox. Laaj bi mooy lan la nguur bi ñi la tànn, lan lañ bugg a gis mu dox ci ministry boobu? Mooy di policies and programs yuñ fa bugg a implement, lii la ñoo laaj. Man ma ne any ministry ci dëkk bi fii, jox ma di policies and programs, may ma 2 weeks, su baree ba bari one month, ma defaral la 5 years work plan, any ministry. Ci media laa ko wax.
Because you have the education, Dudu.
Non.
Am nga jàng bi.
Fi ma waxee.
Waaw.
Soo fa tegee koo xam ne munut ko, keneen defaral ko ko ne ko mu ngi nii, gis nga ministre.
Léegi kooku bu war a dem ci assembly bi taxaw ci kanam naam si nag?
Waaw, assembly liñ laa laaj mooy li nga liggéey.
Waaw.
Xam nga loo xam ne yow defuloo ko, fekkut la fa, duñ la ko laaj.
Waaw.
Yow sa diir, sa jaar-jaar ak li nga fekkee, loolu lañ laa laaj. Nit ki soo doxee ci loolu na war nga ko mën a leeral. Su fekkee ne lépp lii xew foofu yow sa gannaaw la doxee, ma ne kon yow waruloo faa nekk. Du jànga ak ñàkk a jànga. Nit ki mun naa jànga ba pare nga jox ko place, falewut place bi.
Non,
li war du ko def, déedéet.
Dudu, sa wax yi dafay contradict, because li ngay wax nii daf may delloo si bu ñuy waaj National Assembly election bi, wax nga ko ne ku jàngul mënuloo read, mënuloo write.
Assembly.
Bul ñu fontoo nga ne da nga bëgg taxaw ci assembly.
Assembly,
tey boo ñëwaatee ne ministre tam du daf ñu amal cër.
Déedéet.
Because tey exemple, Minister of Energy, ñu ngi wax ni luubal bi am. Su fekkee du ministre bu am compétence yi moo fa nekk, directeur yi ak permanent secretary yi luubal, yow naka nga ko mun a càmbare?
Déedéet, ministre bi mun naa am compétence bi mu bokka ci luubal.
Without it nga am education bi.
Education or without education, gis nga ku bugg a def njuuj njaaj soxlu jàng ak ñàkk a jàng, jikko la. Moo tax ma ne la da nga soxla leadership skills and qualities pour nga yor place, ministre la ak feneen. Du sa jànga fan la tollu. Nit ki mun naa jànga am xam-xam te jikkoom baaxut.
Loolu jikko la.
Léegi du ministre yi fi nekk kon ba Gambien si bañ a gis seen bopp ci seen doxalin, ñàkk a farlu la, ñàkk am yitte la, wala ñàkk a gom ci luñ leen dénk la? Lan mooy den problème? Su fekkee yow ni nga ko waxee moo gën a yomb, waaye Gambien si tey ministre boo fi laal, ministre yu ba dañ daa wax ne non, it's a no go area. Problème bi comme lan la?
Dugguma ci place yooyu wala liggéeyuma fa ba lu bari ma mun koo gëstu, waaye ci li ma yaakaar mooy maslaha bokk na ci. Ñaareel, sàggan bokk na ci. Li tax ma ne maslaha, yërmande mooy daw. Tey suñ ma dénkee place, maam ji bi suma waay la, mu woo ma ne ma: "Ah, suma doom day bugga naa nga jàppale ko ci liggéey." Xooluma lim mun ak lim am, ma jël ko teg ko fa. Am na lu bari nu ma doxalee, maa ngi xool ci maam ji bi maslaha bi. Ah, suma waay la, doomam la, su ma ko daaxee lu diggante bi di mel. Daf mu sonal ci réew mi fii. Ñaareel, lu tax ma ne sàggante, lii xew soo ko fekkee wut sax, dégg nga ko, am na li nga yëg, yan jéego nga ci jël? Foofu mooy sàggante bi.
Xanaa sàggante bi day
lu réew mi di laam-laame, doo wax ne yëguloo ko, loolu amul fenn.
Xanaa sàggante bi day bokk ci comme président bi li mu wax, file yi nga xam ne tey da ngay indi file mu war a am 2 days, mu am si office ay one month.
Président moo ko nangu. Man suma gis-gis, président moo ko nangu. Dégguloo lu mu wax, mu ne loolu dina deñ, kon mun na koo dindi. Loolu moom la neex.
Gaa ñu ne ci kàddu la rek, waaye doxalin bi, est-ce que tamit dinañ ko gis impact bi?
Ah, loolu moom dañoo xaar rek, su ko nit ñi gisul dinañ ko delloowaat ci lu mu waxoon.
Ok, coow li fi mu gën a bëri ci cabinet balaa moo dem, waaw, mooy docteur Sabally, wax nga di nga ci wax, ndax moom tax na kujje gi ñëpp ñu ngi wax ne deserve pour ñu jox ko place boobu, ndax baykat yi ñu jara sóoraale lañ.
One minute rek du nga tënk boobu.
One minute.
Li ma bëgg a wax ci foofu, li ma wax lay dëgëral rek ne place soxlu fiñ la yóbbu nga am xam-xam boobu, support staff bi mu ngi fa. Li ëppa ci liggéey bi du ministre bi moo koo def. Ñu bari liñ gis mooy ministre bi la. Ma ne li ma laaj, su ministre bi tukkee, ministre bi du dee tëj, taxawut, liggéey mu ngee dem. Su ministre tey feebaroon ba toog benn place, liggéey bi taxawut, luy dem la. Su tukki woon wala nekk ci yeneen ministre bi taxawut, liggéey bi ñi ko amee du moom moo nekk ci boppa bi pour doxal. Moo tax ma ne programmes and policies. Loolu lañ war a implement.
All right, fine. Loolu am na solo. Su ko defee boobu nañ ko bàyyi foofu ci cabinet, ñu move on ci leneen, ñu wax ci upcoming mayoral election yi. Nekk tamit leneen lu jur coow, wax naa du taay dafa xew, loolu bokk na ci KMC surtout ak Banjul. Ñu ngi cee wax lu bari du ñu ne APRC ñu ngi pare, NPP tamit parti bi ngeen bokk ñoom tamit ñu ne dañoo contest ñaari yëpp. Am ñu gis sa tur mu fees Dudu Jah for KMC mayor. What is happening? Are you interested dëggantaan bëgg ngaa taxaw? Yow yaa nekk ci gannaaw lu génn, wala dafa am ñi nga xamante ñoom ñoo la nekk di push pour seet ndax du dana am fit pour génn wax, wala naka la? Lan nga ci lan mooy taxawaay parti APRC ci ñaari council ci force, ndax am ngeen ci interest?
Parti bi jëlagut taxawaay, jëlagut benn dogal. Ci suma waxtaan bi leeral naa ko. Ñu bari génnee ay audio di wax, dañ ma dégluwut. Déglu benn mbir laay déggal li nit ki di wax leneen la. Dama génn leeral ko.
Ne parti bi jëlagut ci position. Li ma wax mooy parti bi daf ko soxla. APRC dafa soxla KMC te suñ stronghold la. Gëmuma ne loolu fen la, benn. Ñaar, gisuma dara lu ma war a mun a tere pour ma wax loolu. Benn problème nekku ci. Parti bi ñeme ñu te génn ne ñun soxluñ KMC. Benn parti du ko wax. Parti bi daf ko soxla, waaw. Beneen parti bu ko soxla tam sañ ngaa wax ne ñun tam dañ ko soxla. Xam nga man du ma wax ne déedéet, soxlu leen ko wala doo leen ci def nangam. Awma right boobu. Li ma jaaxal mooy kañ la réew mi tollu fi nga xam ne nit ki sañu ta wax xalaatam, sañu ta wax loo xam ne luwaa terewut ko ko. Loolu moom xaw a jaaxal. Moo tax coow bi yëpp awma kenn ku ma ci tontu, dama noppi. Parce que dama gis ne ñii wax politique taxul ñuy wax, ñii wax luwaa tam taxul ñuy wax. Kon du ma sonal suma boppa ci tontu leen. Te man ma ne politique du defante, defante xeex la. Man Dodou Jah liggéey laa xam, loolu laa gëm. Aw ma jot sax pour xeex ak kenn, moo tax du ma defante ak kenn. Na waxkat bi wax, liggéeykat bi liggéey. Man lii mooy suma pas-pas, mooy suma góom-góom.
Ok, léegi parti bi waxagul, waaye du yow fes nga si lool, sa nataal génn. Ndax du bugga na wala ndax yow am nga dat yéene pour taxaw nekk mayor KMC fa?
Waaw, li ma yaakaar, li tax ma fes si, ñaari mbir. Benn, ci waxin la. Parce que bi ma doon wax, dañ ma ne dégg naa ne former mayor Yankuba Colley moom ngeen a taxawal. Ma ne ko déedéet, ñun waxuñ loolu. Mu ne ma waxuma ne parti bi ñoo ko, nit ñi loolu la ñoo wax. Ma ne ko du moom. Ñun liñ kiñ bëgg a isi dafa nekk xalel, góor wala jigéen, mun naa nekk man, mun naa nekk keneen. Su ma waxoon ne man la ñoo isi, kon su boobaa daa xanaa ñeneen. Génnewuma ci suma boppa, mun naa nekk man, mun naa nekk keneen. Li ko indi mooy ci tànna pencum ndawi réew mi, tànna député yi. Dafa am ay député yu ñëw ci man, ñoo xam ne APRC lañ nekk, ñeneen ñu ngi ci yeneen parti. Ñu ne ma, ku mel ni yow, ñun dañ la soxla parlement. Waxuñ ma ne sa parti na la isi parlement de, ñoom député yi, ñeneen ñu fa nekk. Ñu ne ma si suñ wàllu liggéey, ñun dañ la soxla pour yow nga ñëw parlement. Fan nga dëkkee? Ma ne man Dipakunda. Ban constituency la nekk? Ma ne Serekunda West. Kan moo nekk foofu? Ma ne leen Madi Ceesay. Ñu ne ma bugga nañ nga ñëw parlement. Ma ne leen baax na, dinaa dem ci parti bi ma waxtaan ak ko ñoom. Ki jiite parti bi, Fabakary Tombong, ma dem ci moom, ma ne ko dama waxtaan ak ay nit, waaye liñ gis mooy dañ bugg a man ma dem parlement. Te mënumaa topp rek ma ne nangam. Yow mi jiite parti bi, ma commencé ko si yow. Mu ne ma bugguma nga contest si loolu. Sam Jatta moo fa nekk te yàgg na fa di liggéey. So pour isi puusante ak xëccoo, man lu ma gënal daal bul ko contest. Li la ma wax ci jekk ak teraanga. Ma génn ci ba set wecc. Su ma nekkoon keneen mun naa puus ma dem independent comme ñeneen nuñ ko defee. Waaye dama bàyyi ngir parti bi dafa am kilifa. Waaye ci biir wax yooyu ñeneen ñi dañ ma ne su fekkee parliamentary bi doxut sax, ba tey mayoral bi mu ngi fa. Di same ki jiite ci parti bi, ma demaat ci moom, ma ne ko ba tey am na ñu gis ne man war naa contest pour mayoral bi. Mu ne ma man bugguma nga contest. Comme ci wàllu parti bi, am na yeneen place yoo xam ne foofu lañ la soxla. Waaye du ne nga contest nga ut place. Lii la ma waxoon.
Léegi yow
Waxut ma place sàngam. Fi ma gisee nag, leeralut ko, laajuma ko. Parce que man nekk ci place yàgg naa ko wax, du lu ma itteel, du lu ma xeex. Su doon keneen mun naa ko toppa, ban place la, fan ngeen ma bugg a dugal pour ma xam ko, waaye lijjantewu ma ko.
Waaye du nga nekk ci politique, fi nga bugg a dem pour nit ñi fal la, te tamit loolu nit ñoo lay jox seen baat. Parti bi mu ne ñoom soxlawuñ la foofu, fi nga xam ne dañ lay tànn ñoom ñu teg la te mun lañ faa génne anytime. Est-ce que loolu tamit yow ci sa bopp baax na ci yow, ci sa politique wala ci ambition bi nga am? Est-ce que yow demuloo gis tamit parti bi jot na pour ñu doole la ci yenn mbir yi nga xamante ne nit ñi bu dañ la si soxla pour nga taxawaay boobu noonu ci doxalin réew mi?
Amadou, man dama gëm ne bépp place buñ ma jël tànn ma yóbbu ma fa, suñ ma fa génnee, am naa ci wàll. Man gëmuma ne nit ki ñu génnee la place lu xew nga ne man xaw ma lu xew, dara xew. Man gëmuma loolu. Tey su ma APRC génnee woon ci place bu ma nekk, su ma ñëwee toog fii nga ne ma lu tax ñu génnee la, dinaa ko wax. Su dee aw ma ci lu leer, waaye li ma yaakaar ne loolu la, dinaa ko wax. Su dee li ma wax du loolu, parti bi dina génn seetal ko. Waaye génn nekk ci place ñu génnee la nga ne xaw ma, man gëmuma loolu.
Yow sa kàddu yi nga wax na tax na NPP gaaw fesal ñoom tamit, ñoom dañooy contest ñaari constituency yëpp. Naka si nga mooy municipality Banjul ak KMC. Lan ndax nga gisee loolu, parti yi nga xam ne yéen a bokk affaire yi ñu jàppale, àndandoor bi dafa neex nga wax rek, gars yi génn si paper yi ma gis NPP say they will contest KMC and Banjul. Ma ne waaw.
What is going on?
Xam nga, wax naa ci gannaaw.
Balaa NPP sax, da ngay wax Giri Gara moom moo njëkk a taxaw dibong waxi Dudu bi.
Déedéet, balaa moom. Foog naa am na ku ñoo xaw ma PRO Sakho naka. Ma déglu ma audio bi. Waaw, am na ñu ko déglu sa ba tontu.
Kan la, Cheikh Omar Sakho?
Déedéet, Sakho la sant daal, ndax Modou Sakho la. NPP la nekk. Daf dee génne audio, daf dee dem ci radio bi di def programme. Moom moo njëkk a génne audio, ñu bari wax ci. Man dégluwuma ko, waaye liñ ma ci jotali tontuwuma ko. Li ma wax rek, man du ma defante ci politique, liggéey moo ma ñor. Flyer bi bu ñu waxee, ma ne leen man defaruma ko. En buñ koo génnee tàgguwuñ ma. Soo xoolee flyer bi, turi APRC nekku fa, amul benn mandarga APRC. Ñooñu dañ ne Dudu Jah for KMC. Te duñ ay nit ci biti de, waa APRC lañ, waa parti bi lañ. Te ba tey ñu ngi ci forum yi ne ñoom man lañ gis, am nañ ci sañ-sañ, ñeneen gis nañ keneen. Moo tax su ma wax, ma ne mun naa nekk man, mun naa nekk keneen, loolu munuñ ko tere. Dangaa ne Dudu Jah du taxaw ci turi parti bi, parti bi am nañ doole boobu, waaye Dudu Jah du taxaw, déedéet, loolu kenn mënu koo tere, luwa aayowu ko. Man maay wax ne du ma taxaw, waaye keneen mun sañut a jóge feneen ne Dudu Jah du taxaw, lu dul mu tënk ko ci luwa ne luwa moo tere pour ma taxaw. Waaye kenn amul doole boobu ñuy génne audio di wax di mermerlu, dañoo sonal seen boppa. Man dama gëm ne dara soo ko yégee wala nga dégg ko, jokkool ak borom. Su fekkee bugguloo sax mu def ko, waxtaan leen ci. Waaye wax bi nga wax, sañ bi nga sañ, loo mun ci man?
Loo am ci réaction NPP kon, ci mbégteel la wala danga def la surprise wala danga ci am disappointment?
Man du ma leen bileem, du dama dóor suma dënna wala ma bàkku, waaye tey politique ci réew mi fii, soo waxee Dudu Jah, du ko tuuti ci politique yi Gambia. Te suñ la ne Dudu Jah dafa bugg a taxaw KMC, kenn koo xam ne doomi parti NPP la, daf ma ne yow soo taxawee sa parti sax, suñ ne taxawalul nga dem independent, ñun duñ win. Pour ñun ñu mun a am ndam, wala suñ ko bàyyee APRC ñu am ndam, ñun ñëpp dañ war a bokka. Lim wax lu wér la, waaye yow soo génnee nga taxaw independent, parti bi APRC ñu ne du yow, nga dem independent, mu ne ma ñun duñ win. Man doomi KMC la. Ku xeeb daay mu lakka sa tool. Soo toogee ne ah, Dudu Jah du dara, am na ñoo xam ne sax fan la toj, defu nangam. Ma ne suñ fa tolloo di nga xam ne jar naa dara. Waxuma ci réew mi yëpp de, waaye KMC fa laa dëkka, fa laa juddoo, yaroo fa, amul ruxa wala place bu ma dugut. Football mooy woon suma liggéey. Képp ku la ne Dudu Jah si wut KMC wala nit ñi xamuñ ko, fekk ànduma ak yow ñu wër biir KMC. Loolu suma loxo ci kaw. Sañ naa cee dóor suma
Man, my direct question is, Dudu, ndax yow am nga interest bi?
Wax naa wax bi, ma ne man moomuma suma boppa. Kañ laa gis boobu wax boobu wala taxawaay boobu? Ci gannaaw balaa presidential election, toogoon naa fi, ma ne damaa jël break ci politique ngir yenn jafe-jafe yu ma am suma famille, ma jëm koo régler, ma dellu ci waat. 4 hours la am rek. Loolu dafa am pour deñ ngir nit ñi seen réaction. Te ñu bari dañ ma ne yow moomuloo sa boppa, ñun ñoo la moom. Ak lépp li nga am ci politique, ñun ñoo nekk sa gannaaw. Kon ñun ñoo war a dogal yow lan nga war a def. Ñoo xam ne sa nekkuñ ci politique, dañ ma ne ñun ay kilifa lañ, duñ politicien, waaye ñoo la mag, jiitu la ci réew mi. Lépp loo bugg a jëlati pour dogal, yëgal ñu, ñu am luñ la advice. Dama ci jàngee lu bari. Ma ne man Dudu Jah moomuma suma boppa. Nit ñi su luñ bugga, ci loolu lay taxaw, loolu lay wéy. Soo fi toogee nga beru gis sa boppa ne man su ñëpp demee bàyyi la, doo tus. Su nit ñi génnee ne bugga nañ Dudu Jah nga contest, lu tax? Place boobu dama ci am éene xam-xam pour li ko doxal ak yóbbu ko ci beneen buur, te mun naa ko. Moo xam man ma taxaw def ko, wala ki fa nekk sax ma jox ko ko ne ko defal. En su ma ko defee, naa ko wax ñëpp seede ko, dinañ fa gis wecceeku, wecceeku bu mag. Du rek ci wàllu infrastructure, même nit ñi néew di doole ñi dëkkee KMC dina am yokkute. Waxuma ne seen ndóol, seen ñàkka dafa jeex de, waaye dina utee, dina am yokkute. Ci gàttal, duñ fi toog di xaar weeri koor ñuy jox nit ñi maalo, ay sukur ak kota saaku liñoŋ. At bu jot loolu nga ko dimbale. Man ma ne war na faa weesu.
Koy sànni xeer, Talib?
Du Talib, weeri koor laa wax. Ñi jóg di dimbale nit ñi ci weeri koor bari na de. Waaye at ba at lañ koo def.
Council bi si la ñu bokk de.
Council bi ñu ngi koy def.
Waaw, moo tax ma ne la junjuma tur. Islamic organisation si ñu ngi koo def ak ñeneen ak ñeneen. Waaye at ba at lañ koo def. Lu tax néew di doole bi di xaar at ba at pour ñu dimbale ko? Man am naa ay pexe ak doxalin yoo xam ne dafa ute.
Dudu, su ma déggee sa tontu mooy ne yow bëgg nga, ndax moomuloo sa bopp, wax nga ko. Waaye with KMC ak situation biñ nekk, wax nga ko, APRC dafa xaaj benn. UDP li feeñ ci National Assembly elections yi, Bu fekkee foofu lañ ko évaluer, boo leen demoon ci mayoral election, ñoom ñooy win. Waaye wane nga ne APRC am ngeen doole KMC, ndax APRC ñoo nekkoon mayor daanaka at yi weesu yëpp. Tey ban yaakaar nga am ci ne buñ leen poussé yéen APRC, muy Dudu muy keneen, di ngeen mën a win council bi ci Talib doole yim toll nii ak UDP doole yi ñu am ci élection yi ñu mujj génn nii rek?
Maam ji bi yàgg naa di wax ne ma ne politique kenn jàngaluma ko man. Doo gis kenn ci réew mi fii ku taxaw ne Dudu Jah maa ko jàngal politique. Yàlla daf dee may jaamam. Ma ne li maa def xam naa ko, mun naa ko te ñemeñ naa ko, ragaluma ci dara. Fu ma toog wax ko te bàkkuwuma, li nekk ci man lay wax. Ñi ma jege torop nañ la wax ci man loo xam ne man duma la ko wax, parce que dama liggéey ak ñoom, am luñ gis, ma doyloo leen ci bunta boobu te musu ñoo foog ne mun naa ko. Ma jox la misaal: bureau APRC man lañ ko dénkoon, dañ ko ekkati teg ko suma loxo. Executive bi ñu fa nekk ñëpp, Tombong daf ma ne bureau bi dénka nañ ko Dudu Jah, yow yaa amee bureau bi, doxalal. Li ma bureau bi fu mu toll dem na ba ku nekk di laam-laam ne Barrow moo ñu jox 20 million. Lu ko waral? Liggéey bu rafet la. Barrow musut ñoo jox 5 dalasi si bureau boobu. I have records yëpp, ku nekk lim ci dugal, li isi liggéey bureau bi, xalaat ne dafa war a dox, dafa war a dox. Man mi ko coow nag di ko puus, ñu ne ma léegi jox nañ la ko, doxalal. Nañ dem social media bi mu génnee ba fës, Rambo dugal na suma nataal, mu binda ne di architect behind the bureau. Am na li ma mun, bàkkuwuma ci, du man kenn de, team la, ña fa am ñi maa liggéeyal. Moo tax fi maa waxee man li ma mun dama laa ne mun naa ko, li ma munu dama laa ne munuma ko.
Waaye team boobu xam nga ne xaaj na. Team boobu, team, non, team boobu time boobu APRC benn la.
Déedéet.
Waaye léegi APRC Waaw.
Waxuma team bi ci parti bi. Ñi ma doon liggéeyal ci bureau bi.
Ci bureau bi.
Fu ma dem man foofu lañ nekk.
Waaw, boobu yéen a ngi am fond ñu mel ni seen APRC Diaspora bi, waaw.
Tey ma wax la, ma wax la. Dafa am ñu bari ñu ngi ci politique, ñu ne ma yow yaa tax ñun ñuy politique, bés boo bàyyee politique ñu bàyyi. Ñeneen ñi ñu ne ma yow ñun ci yow lañ bootu, foo dem dañ laa topp, parti boo dem ñun ak yow la. Gis nga bugga dafa métti. Flyer bu génn nii, coow bi mu jur, bés bu nekk maa ngi am ñu ma kool. Ñeneen ñi ñu ne ma ñun musuñoo bokka ci politique, waaye yow yaay tax ñu bokka ci politique. Ñu bari ñu maa koolee bitim réew, su dul programme bi pour ma proof ko ci yéen ñaar off record, ma kool leen, def leen speaker, ngeen déggee ci ñoom, ngeen xam ne lu ma wax du fen. Ñeneen ñu ngi ci diaspora bi, waa KM la, ñu ne ma next year di ñu ngay ñëw Gambia pour ñu campagnal la.
Ok, gars yi dafa mel ni dumu ngeen bugg a dox si gars yi maa ngi gars yi de.
Waaw, Tamit.
Moo tax ma ne la li ma laa wax ci kanam yi ñëpp.
noonu tamit.
Man maa koo proof off camera.
Noonu tamit.
Waaw.
Su fekkee ne proof ma ko, ngeen dellu si waat ci caméra bi ne Dudu Jah lu mu doon wax waxu dëgg de.
Waaw, waaye
Jox naa leen that assurance.
Ok, fine.
Amadou, noonu tamit.
Time bi.